5M TV Sénégal.
Mbokk yi suivre 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ginnaaw ab interview bu ñuy def Cheikh Bara Ndiaye Sunugal 24 naka bi ñu ko laajee daal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba xam daal ak Oumar Youm ñoo tegu nañ ci yoon daal, moom mi xam ne daal képp ko xam ne tegul ci yoon rek dina génn wax ne daal tegoo ci yoon. Moom àndut ak kenn ngir ay caaxaan, dafa ànd ak ñëpp rek ngir dëgg. Képp ko xam ne nekk ci dëgg daal dina ànd ak yow ci dëgg googee, képp ko xam ne nekk ci safaan nag dina génn wax la dëgg. Loolu nag nekk kàddu Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi nga xam ne daal waa Sunugal 24 daan nañu def interview ci moom di ko laaj daal ci mbirum Oumar Youm ak ñeent ñi nga xam daal ñoo nekk ay leader, nekk ñoo xam daal ñu ràññee ci Sénégal lañ. Moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye daal di xam ne daal képp ko xam ne nga tegul ci yoon rek dina génn wax la daal li xam ne moo nekk dëgg. Wala kon mbokk yi, joxo leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal, ngeen wéy di abonné, di partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci topp gi.
5M TV Sénégal.